Pape Birahim. Voilà.
Yëkkatil.
Alors Pape Birahim tey il va nous faire un show
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam yee.
en live. Bienvenue Birahim. Na nga doxale?
Ziar naa la, alhamdulilah.
Ba teel ngaa yeewu tey?
Waaw, tey de man 6 heures, 6 heures laa jóg, moom damay teel a yeewu.
Ah, 6 heures nga yeewu. Waa ay ca kaay toog fii, kaay ñu jàkkaarloo. Ñëwal léegi, ñëwal léegi nga toog ni ñu jàkkaarloo comme ça. Tey nga woyal ñu naka album bi boobu ba tey.
Waaw, album bi ça va, alhamdulilah.
Sant Yàlla de. Ah, bett na la de wala bett la?
Waaw, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Album bi.
Non, parce que nit mën na way génne lu kenn bëggul. Nit mën na way génne lu kenn jëndul.
Ndeysaan.
Nit mën na way génne loo xam ne du xew.
Waaw, dëgg la.
Mais macha Allah, depuis album bi génn, ñun dañ ñu koy ñaan fu ñu toll. Damaa bëgg seede Pape Birahim, damaa bëgg seede Pape Birahim.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Alors loolu, qu'est-ce que ça te fait aujourd'hui?
Waaw, loolu sant, dañ ciy sant Yàlla aussi, gën a liggéey. Gën a liggéey, ndax même bu gars yi apprécier, pour man ci nga gën a war a ñafe. Te incha Allah ñu ngi ciy tànku gën a yokku, gën a góorgóorlu incha Allah.
Gën a góorgóorlu. Waaw. Ah waaw, nga ni aha.
Pape Cheikh, doo xoola ma jox la enveloppe nga denc ko ci ba wax ak gan bi ba pare.
Saa de, mais Pape Cheikh gisatulaa ndax xaalis bi.
Et puis qu'est-ce que ça te fait aussi le fait que nga génne morceau boo xamante ni ñu xuloo woon dañoo juboo, ñii seen mbëggeel wàññeeku woon dafa yokku, ah ay nit yoo xamante ni morceau bi sax dañu koy utiliser pour def ay déclaration d'amour, c'est-à-dire mu mel ni da nga am woy bi dafa ànd ak baguette magique boo xamante ni dafa dugg ci xol yëpp ba renforcer waat ay diggante. Qu'est-ce que ça te fait aussi? Parce que ñun li ñuy jotee ay écho ci gars yi ni ñuy dundee morceau bi, defe naa yow noonu nga ci jotee ay écho quoi. Qu'est-ce que ça te fait aujourd'hui?
Dëgg la. Waaw, mooy liggéey bu jël temps am rek, liggéey boo xamante ni dañ ci sacrifié wu, def ci jël ci suñu temps, bañ ko yàkkamti. Aussi xool ay
Xoola, bàyyi leen ma ak dédicace yi, bu ma kenn ñaanaat dédicace tal tey tallu ma leen kii xanaa.
Koy waxal.
Waaw Birahim, àggale.
aussi xool li nga xamante ni ndeysaan askan wi dinañ ko bëgg. Ci kaw li nga wax léegi, ñu ngi mu ngi tax ñi nga xamante ni dañu xula woon ñu ngi jiboo, ñi nga xamante ni dañuy stressé woon ñu ngi gisaat seen bopp.
Wallaay wallaay,
Donc pour man way loolu lay jëriñ, loo xamante ni
Waaye yow, ki
Day
day yee nit ñi.
ma doon seet sax, ki ma doon seet, yow ni nga ko woyee, est-ce que yaa ko tey sax yow?
jóge ci xol dem ci xol.
Parce que woy bi day dugg si yaramu nit yi di traverser en fait, ngay frissonner boo koy dégg.
Ah, mooy bi de man pour man sax neexul. Ah, way bi de,
Mais xanaa danga ko dund yow sa
Non, dang ñuy
parce que way bi kenn new ma ne sax, kenn waxu ma ne sax ni neex na, kon nag xam naa li ma liggéeyee baaxul.
yaram.
Mais li ñuy gën a wax mooy nit ñi dëkk bi yëpp gëmuñ ne sa baat la. Dañ naan boy noot lii mënul nekk baatu.
c'est vrai hein. Et puis moi j'ai un ami boo xam ne dafa ànd ak benn gel quoi, benn xale bu jigéen di ko waaj a kii quoi, labat labat quoi, voilà, pour ne pas dire doxaan quoi, ah di ko waaj a labat.
Labat quoi.
Donc xamul lu mu koy wax, mu nekk ak gel bi ci oto bi, jékki-jékki rek teg musique bi noppi, teg woy bi noppi quoi, di ko xool.
Mais kooku il est romantique de.
Eh yow ndeysaan.
Ndeysaan.
Ouais, parce que xamuloon lu mu koy wax et daf ko tegal woy bi rek toog
Woy bi wax na lépp.
Woy bi wax na lépp kay.
di ko xool. Et je te promets, mu jékki-jékki rek gel bi soogu ko
Affaire yi sotti na, tout est dit.
Yaa.
Ndeysaan.
ne ko fekkoon na ma nopp la.
Léegi nag yaa fi
Pape bi daan na.
Pape bi for na, mais yaa fi formé ay couple instant yii nii Sénégal.
Ah, mais noonu la loolu ci moom ma ne ko loolu lañ ci jublu woon.
Ndeysaan.
Loo xamante ni askan wi macha Allah dinañ ci gis seen bopp, dinañ ci kontaan quoi.
Wallaahi,
Waaw.
Mais xanaa danga ko dund au fait, dañ naan woy bu jóge ci xol dugg ci xol, mais xanaa danga
Waaw, aussi waxal
dëgg la,
ko dund moo tax nit ci sentir noonu way.
rek nag, waxal rek.
Waaw, xam nga mbëggeel moom macha Allah ñëpp koy dund.
dëgg la.
Képp kuy dund ci àdduna moom, mën nañ ne mala yi sax dañuy suñu borom dafa des fois ñu jékki-jékki ñu sentirante.
Waa picc yi dañuy rukkule.
Waaw, gis nga.
Ah, boo déggee picc
Waaw, gis nga.
Oh.
Donc
ma nga ña ngay nobante ñoom pitax ah.
Picc dafay rukkule.
Voilà, alors
kon mbëggeel doole la boo xamante ni suñu borom moo ko def ci mbindeef yëpp vraiment.
wallahi wallahi wallahi,
Di ñaan Yàlla képp koo xamante ni da nga bëgganteeg sa waay aussi, ngeen Yàlla def ngeen jiboo, ngeen ànd ci jàmm.
amin amin. Alors Papis ak
Waa baat bi moom.
Waaw, baat bi ex baat bi.
kan la, Nahra Zahra, voilà, ñoom ils adorent, c'est un couple qui adore cette chanson, hein, Papis ak
Zahra.
Ndeysaan, ndeysaan.
Zahra, ah on leur offre cette chanson. Mais dañu bëgg d'abord nga woyal ñu Nabi, ah nga woyal ñu Nabi tubaarkàlla. Buñ ca jógee bul fàtte ndokkale bi nag, tey nag bis bu am solo la, ah ndokkale ndokkale, waaw ndokkale.
Mais Pape Cheikh ex naa ko tontu baat bi, mais man daal dama xamul man baat bi gisoo bëgg baatu gars yi ni ñu mel ba man maa ci gën a cuune baat.
Du baatu machine.
Déedéet kay.
Non non non,
Non, wax dëgg Yàlla, gars yi baat yu garaaw, gars yi Sénégal gisoo gars yi woykat yi ni ñu mel ah.
Non mais modestie à part, modestie à part, kenn en fait sa voix benn la fi et puis day njuróog dañ ko travaillé waat ci biir machine ou quoi que ce soit.
Non, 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 non. Ah, mais man looloo ma jaaxal parce que gars yi su ma leen déggee kat man ñu may déglu man daf may jaaxal nag
li nga lem noonu ndokkale la,
Mayu
vraiment. Ah
ndokkale bi la.
Yàlla la rek, sant waaw.
Voilà, léegi kon nañ lay bàyyi nga defal ñu nabi, nga woyal ñu nabi ci barke bis bi.
ah, affaire bi du dara, affaire bi day ah.
Est-ce que
Bu ko defee ñu mën a bànneexu, xam nga ñun dañoo bëgg yonent bi, dañu ko bëgg lool.
Sunu clip baa ngi de dafa ëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc da nga ñuy woyal nabi et puis buñ ca jógee daal di jàll ci beneen. C'est parti.
Léegi lu ñu koy def, dañ koy def en live.
Waaw, ayca, nañ ko def en live, waaw.
Ayca.
Ah, gars yi day xam naa kon fii lañ ma doon xaaree ndax dañu teggi voix bëgg ma woy ko nii rek.
Waaw.
Mais baat bi xaw naa dee de, xanaa ma xaw ci góorgóorlu.
Wayal rek. Wayal rek, ana xaalis bi.
Léegi nag su ma woy del baatare nag.
Ba yow amoo njëriñ, indi rek.
Ah, kii xaaral ma teel ko dugal. Waaw, teraanga kenn du ko delloo gars yi ah.
Teg.
Non, tey su may woy yeneen bi day dolli sax.
Teg. Wallaay.
Qurayshin yaa leen moom, Bani Hashim yaay seen géer, Mamadou Abdallah suñu yonent bi yaa fi gën.
Wallaay. Waaw waaw.
Way la war na ma, kañ la war na ma, suñu yonent be teral nga ñoo, sagal nga ñoo. Abdallah yaay sa baay, Amina mooy sa yaay, baay Ibrahima ak Fatima go ex gaay. Man xam naa ni daal nabi moom la ñu yaakaar, te nabi daal rek wóor. Waaw, ñun dañuy ànd ak nabi ba dugg aljana, ku ko yaakaar doo reer. Oh yeah, sant leen, yéen gëm leen, julli leen ci moom Mado Rasulilaay, yaakaar leen, doyloo leen, yéen ñaan leen lu baax mu may ñu ko. Ex Qurayshin yaa leen moom, Bani Hashim yaay seen géer, Mamadou Abdallah suñu yonent bi yaa fi gën bisu kaay. Way la war na ma, kañ la war na ma, suñu yonent be teral nga ñoo, sagal nga ñoo besel. Abdallah yaay sa baay, Amina mooy sa yaay, baay Ibrahima ak Fatima Rokhaya. Nabiyun azimun ex xadri bil haqi mursalo yual bihil muskana tiflan wa yanhalo. Ay nabi xalila ya ujja bil muxasabi wa unzila wala tabxiya عن خيفه متعولا فكر به TFM معنى تخراه منزلا أخاق العباد لاي بالمجد والعلا نبي له أهل الجنان مبوأ شيء جاي سخو البدا من طلعته وليل دجا من وفرته بسل كنز الكرم مولى نعمه هدي الأمم لشريعته نالا سلفا ولا وعفا، نالا سلفا
Ba rek lay def.
Ndeysaan.
ولا وعفا وما سلفا من أمته. Sénégal tàllal leen loxo yi ci gën ji mbindeef a jaara way, gën ji mbindeef a jaara jiñ jiñ leen ci gën ji mbindeef.
Ndeysaan.
Pape Cheikh ex ex waay
Ah waay.
Bijou kaay, Mado kaay, Besel kaay, waa TFM Youssou Ndour cey Buuba Ndour
Ndeysaan.
amul nelaw bu kenn tiit nabi la rek.
Gën ji mbindeef.
Kaay leen ñëw leen waaw.
Gën ji mbindeef.
Ah, Xuraysin yaa leen moom, Bani Hashim yaay seen géer, Mamadou Abdallah yaa fi gën, yaa fi man.
Ndeysaan. Waaw.
Way la war na ma, kañ la war na ma, ma Jóob xari mbay sama waay yaa ko baax. Abdallah yaay sa baay, Amina mooy sa yaay,
Ndeysaan.
Ibrahima Fatima Rokhaya Nabi.
Magnifique, très belle voix.
Xanaa lii nag
Papa Birahim ah.
Lii mooy baat bi leer na léegi.
Waaw.
Léegi Sénégal am nañ lu
Lii mooy firnde, lii mooy firnde bi ah.
Baat bi dafa dee. Parce que temps
Voilà, ci tax tey baat bi dafa dee en plus.
Du ma nelaw temps ak rajo matinal yi may def yëpp. Doo nelaw te boo dul nelaw moom sa baat day
Mooy loolu quoi. Et tu restes avec nous ah.
Rek laa bëgg balaa moo doon.
Ba sa xool sa micro bi.
Non, c'est que fi mu nekk nii, xam nga li ñuy naan dama dof fi ma toll nii ah, donc loolu moom.
Ndeysaan, da nga bëgg yonent bi baax.
No, waa, mais baatam Pape Cheikh dafa macha Allah, ya catuwuma la, yal na la Yàlla lafal cat, Yàlla gën a setal baat bi. Mais may ñu ci lu ndaw benn acapella ci mbëggeel, lu ndaw rek ngir Yàlla, dama la ko ñaan. Non, may ma ci tuuti rek, toq rek.
Wallahi daf koy way léegi moo tax.
As toq rek.
Voilà, loolu il faut nga defal ko Bessel ah. Il faut nga defal ko Bessel léegi nii ah, parce que da nga koy way juste après, comme il est 10h44 ah, ñu revue de presse ko, parce que loolu ngay waaj a def pour Bessel la ak borom ñetti
borom këram.
Ah yeah?
Déclaration day yeesalaat mbëggeel su ko jébbalu.
Eh, bu leen fàtte ay 50 000 la ñuy séddale, mais en attendant dañuy jàll ci Mamadou Mouhamed Ndiaye, mu ngi taxaw pour revue de presse bi, mu ngi studio 14 juste après. Alors lu mujj li petit acapella la laaj pour mbëggeel, pour Bessel, dans quelques minutes lay doon, mais en attendant ñu fekki Mahmoud. Mamadou Mouhamed Ndiaye, na nga doxalee.